Dëkk.
Xam nga, sànq ba léegi ñi ngi wax ci Modap.
Waaw.
Mais dañu fa faroon ci wewu béy ni Pastef dafa nekk di defaraat ay réformes ci règlement intérieur yeeg yu ni mel. Et que sax ñoom ci fi ñu jëm ak peut-être mouvement yi mooy dissoudre mouvement yi nga xamante ni ay mouvement lañ biir Pastef, que ay yenn ci mouvement dootul exister, te liy exister rek mooy Pastef. Yéen, wax jooju nan ngeen ko déggee? Donte ni yéen a ngi koy dégg ni ñun ñëpp ñu ko déggee.
Loolu wérul, loolu kenn ñemewu ko.
Modap ngeen ni yéen tey bu Ayib Daffé mii nga xam ne mi ngi ci bind ak nas ak
Ma wax la nag, ay bokk na samay copain nag, ma wax la loolu. Tey moom xam naa dina ne imaam dóor na may xeer, mais moom sama gain la.
Xam nga Ayib Daffé mii Waaw, ndax Ayib Daffé mii en tant que secrétaire général du parti bi war a mën a waxtaan ak Ousmane Sonko.
léegi nii wax nañ.
Pastef ñu ni désormais dootuñu nangooti ay Ay mouvement faîtière.
Non, loolu faux débat la. Ndax bul avancé ci loolu, loolu wérul.
Imam.
Non, dama lay wax. Kan mooy yow, nan ngay amee mouvement, am parti bu toll ni Pastef, am ay mouvement di tas ay mouvement? Loolu xel nangu ko.
Bu amoon
Loolu non, mënta am. Parti bi kay da ngay dooleel mouvement yi, mais doo ko tas, gën koo yaatal. Loolu mooy dooleel Pastef. Pastef, xamal lan mooy particularité am.
Oui.
Xamal lan mooy particularité Pastef. Mooy dañoo décomplexé politique bi, dañoo fexe ba dugal ñëpp ci politique. Yaa ngi dégg, tey lu mel ni mouvement handicapé yi, tey ni ñu leen dugalee ci biir xeex bi, wan leen ni réew mi seen réew la, bokk ngeen ci. Menuisier yi ñu dugal leen, wan leen ni bokk ngeen ci. Ñun doomu daara ñu dugal ñu, wan ñu bokk nañ ci. Loolu mooy particularité bi. Loolu boo ko fa jëlee, musiba am di. Yooyu waxi kulunaa la rek, waaw.
Leneen nag xëy na du doon ay waxu kuluna muy gis nañ ñenn ñu nu tabb nag jaarale ko ci Modap comme neneen ak neneen. Gis nañ le député Omar Bamba Diop, moom mi bokk Modap. Gis nañ itam Serigne Amdi Moustapha Mbacké, ñu yóbbu ko fële ca Panam Vert. Yow mii yaa nga foofa. Ah, ndax maa ngi leen di gis nag ngeen di ànd ay mission ak
Loolu alhamdulilah rabbil alamin la ñuy wax, te lu jaadu la. Modap ab mouvement la, comme ni ko JPS nekkee, ni ko Mujib nekkee. Yaa ngi dégg. Tey ñoo mouvement yooyu boo ci tuddee, di nga fa tudd lu mat juróomi député, lu mu gàtt gàtt. Te ëpp ñu benn légitimité. Kon bu ñuy wax Modap di wax benn député, loolu ñun duñ ci commentaire. Man mi maa ngi woon ca liste ba, waaye fañ ma dugal ñoo la gënoon a xam ni man du ma jàll.
136.
Ma daaneel, dafa baax ma leeral, parce que ñun amuñu sujet tabou. Man biñ ma élire 139e position.
Ah, 139.
Ay nit di ma woo di ma félicité, man leen man xeex xam naa ne du ma nekk député. Pastef bëgguñu ma nekk député. Buñ ko bëgg, waaye déglu rek, man li ma wax nëbbu ma ko. Buñ ko bëggoon duñ ma yóbbu 139e position. Waaye heureusement man musuma xeex pour nekk député. Man samay wax du ma ko dëbb, dama koy wax mu leer. Fii ku fi saxi nopp mën nañu wax ak yow. Waaye est-ce que bi ma teree nekk député tere na ma continuer di xeex? Tey laa gën a engagé wu ci projet bi. Yaa ngi dégg. Omar Bamba Diop mi ngay wax, dañoo dem élection, ñu élire ko sept voix, élire ma sept voix. Ñun ñaar ñu génn. Bi ñu ñëwee ñu dugal ko mu jàll, jël Baara Ndiaye dugal ko mu jàll, man ñu dugal ma 139e position. Ma ni leen man du ma jàll, mais dinaa campagne pour ñoom ñu nekk ay député. Loolu mooy ngor, te loolu laa def. Dem moo bokkul Modap, nee nañ dugaluñ ko pour Modap, ñoom ñoo xam luñ ko dugalee. Ak xëy na ak stratégie yu mu teg wala Sonko bëgg ko ko def. Loolu nangul nañ ko ko, parce que ku mel ni Maïmouna Dièye ci Maïmouna Bousso ci cadre boobu la duggee. Loolu yëpp nangu nañ ko, amul problème. Mais dama la bëgg a wax ni Modap liñ ko jox du dara par rapport ak li mu mérité. Modap nga toog di wax benn député di tudd Modap, ay kilifa diine nekk fa. Yaa ngi dégg, ñoom bu ñu yoree benn soxna, ñun ñaar lañ yor, ñoo leen ëpp ay responsabilité fuuf ci l'islam bi ak ci réew mi. Li ñuy dépensé, dépensé wuñ ko. Kon bu ñu nangoo topp ci seen ginnaaw, nañ ñu jox suñu cër, loolu mooy dëgg. Kon nomination kii nu mu tuddati, coordonnateur bi nga wax, Amdi Moustapha, maa ngi koy nuyu au passage, mu nekk bu ñu neex, ñu yéene ko ko, ñaanal ko mu am ci ndam. Man mi maa ngi koy jàppale foofu ci liggéey ba, mais ab coordonnateur lañ ko jox. Yaa ngi dégg, parce que ñoom liñ teg nii bu sottee, aj gi ab général lañ ko jox, te aj gi kenn gënu ci yay Modap. Loolu mooy dëgg, parce que mbiru diine la. Ka fa ne contre wuñ ko de, ñu ngi koy ñaanal mu am réussite. Am na nag Mansour Ndiaye muñ fa yóbbu. Mansour troisième position lañ ko def, xaw ma ci troisième adjoint. Ñu ngi koy nuyu au passage, mu jàmbaare trop. Yaa ngi dégg, institut islamique bi jox nañ ko keneen. Modap joxuñu leen dara. Lii mooy information bi. Ku la wax leneen lu dul lii, day wax lu pour lu neex ay nit. Ñun nag nekkuñu foofu. Modap dañ ko war a jox li mu moom. Li mu moom mooy li nga xam ne diine ji la. Même xoolal sa activité diine yi ñuy def ci état bi, amul concertation, musuñu ñu cee woo. Lii yaakaar ngeen ni ñun dinañ ko noppiwaale? Musuñu ñoo woo ci benn concertation boo xam ne jëm na ci diine.
Yaa ngi dégg? Bu dee direction des daara, ña fa nekk ñëpp ay kuluna lañ. Direction des daara, ña fa nekk ñëpp ay kuluna lañ, bokkoon ci ñi nga xam ne Macky Sall da leen faa tegoon pour ñun buñ génnee di défendre Sonko, ñu ñuy diaboliser naan ay terroriste ngeen. Ña nga fa tey, ñoo fa nekk.
Ñoom ñoo leen doon diaboliser.
Waaw, man xam naa leen. Bu ma président wooyu, ma limal ko ñëpp. Parce que am
Xam naa dangaa bëgg ñoom tamit ñu jëlee leen fa.
Mais waruñu fa toog. Ñooñu ku leen fa ñemee bàyyi, Guirassy moo leen fa bàyyi. Xaw ma nag lu mu ci nar. Parce que xam nga ñun ñu bari lu tax ñu ñuy daw, dañ naan imam boo collaboré ak moom, boo naree sàcc alal réew mu wax ko Sonko. Man moo tax loolu laa teel a comprendre, mu tax xëccootuma dara. Parce que am na koo xam ni moom bis boo collaboré ak moom, ngeen di bokk benn ministère, doo fa sàcc de. Boo naree jubal mu ni Sonko kii ab sàcc la, dàq ko, te am na courage bi. Moo tax ñu ci bari bugguñoo jaxasoo patriote yi. Dañuy dem jëli ay kuluna rafet, defar leen ba ñu baax, ñu ñëw xoola peinture leen, di leen gëmloo ni gëmloo nañ projet bi, te gëmuñu ko. Yaa ngi dégg? Te ñun lii dañ koy wax ak xel mu dal, di naan café ak ataaya, te dara du yëngatu. Parce que réew mi bi ñu fi ne kenn du fi wax, ñun ñoo génnoon di wax. Kon direction des daara moo ba ko moom, dañ ko war a jox.
D'accord.
Yaa ngi dégg? Affaire daara lañ wax, nga jël jox ko ay kuluna, ba tey ñu des fa. Guirassy boo waxee muy layam layam di ñu jaay xel mu rëy, mënoo ñëw, ëppoo ñu xel, ëppoo ñu engagement. Man je le respecte beaucoup.
Le ministre de l'éducation nationale.
Moustapha Guirassy, je le respecte beaucoup, mais direction boobu kuluna waru ko yor, parce que parti bi dafa am ay doomu daara, jox ko doomu daara yi, ñoo ko moom.
D'accord.
Yaa ngi dégg?
Ñu poursuivre.
Doomu daara Modab yi, ñooñu ñoo engagé woon pour le projet, ñooñu ñoo tax tey yow nga dégg monsieur le ministre, ñooñu ñoo tax président Diomaye dégg président de la République. Kon ñooñu ñoo moom loolu, ña fa nekk amuñu fa place. Après nag yow nga interprété ko.
D'accord. Acca Imam Dramé, ñu daal di continuer nekk waxtaan bi. Balaa boobu di nuyu yéen ñi nekk di ñu suivre actuellement en direct fii ci Feeling Dakar, ci seen émission bi lee di Jano ak Soxna Ndak, di jàkkaarloog Imam Dramé. Imam Dramé di porte-parole Modap. Imam, Saa Wolof ceddo bu mag bi mi ngi lay nuyu. Mi ngi lay ziar, mi ngi nekk di la suivre
ah. Le grand combattant ko xam naa ko bu baax. Ñooñu ñëpp, boo yooyu yëpp dañoo sonn ci projet bi. Moo tax ñooñu, ku ci ne mën naa wax ci yow. Man lépp dafa ma fee fekk. Tey am na ñoo xam ne maa ngi ñu takki rajo, yaa ngi dégg, mel ni ay mété di ratatati, te bi fi Macky Sall nekkee amuñu woon fitu yëkkati seen kàddu. Saa Wolof mi ne dafa bokk ci ñi doon yëkkati kàddoom. Kon ñu ngi koy nuyu ak mbooleem ñi mel ni moom nekk ci réseaux sociaux yi doon jàppale Ousmane Sonko. Te yéen, Ousmane Sonko dafa compter ci yéen. Bu leen xeeb seen liggéey bi ngeen di def, kenn ëpp leen fi légitimité. Taxaw leen ngeen dëggal seen bopp. Jàppale ko, parce que nag soxla na ndimbal moment bi, man xam naa ci dara. Parce que bu dee victime, moom moo gën a nekk ñëpp victime.
D'accord, Imam Dramé, en tout cas di ko nuyu bu baax a baax, moom mi di Saa Wolof ceddo bi. Moom ñëpp xamee nañ ko Feeling Dakar, këram la. Da leen koy continuer di ko suivre moom. À chaque fois itam réew mi am fu mu toll, dafay yëkkati ay kàddu. Di ko nuyu bu baax baax, di ko ziyaar itam. Man namm naa ko, man ak moom ñi ngi gëj ci émission ci safar gi, ndax durant safar gi yëpp ñoo doon ànd. Waaye xam naa du yàgg dara, man ak moom dinañu gisaat léegi ci yeneen programme yu yees fii ci Feeling Dakar. Acca Imam, mais coow li bëri na nag. Yéen ñun xam nga sénégalais yi lan xam? Mooy parti au pouvoir bu xeexee ba yor nguur, dañuy ànd ñoom ñëpp liggéey, waaye dañuy gis seen activistes yi di kaas fii, seen ñi ci mouvement yi di kaas fii, ñëpp di kaas. Te yéen ñëpp ngeen bokk Pastef.
Dañoo ànd ci dëgg moo tax.
Coow li bëri na waaye.
Ma daaneel rek. Koo dégg mu naan coow li bari na, jubul. Ku ne li ngay coow na nga ko assumer. Loolu mooy dëgg. Coow musu fee jóg. Coow warta dàq gor. Jamonoy Macky Sall coow li gënoon a bari, te assumé nañ ko ba jël réew mi. Coow fii gisuma fi coow. Ay nit ñu ànd ci dëgg la, ku ci ne di wax li nga gëm. Bu intérêt parti bi taxawee, ñun ñëpp ñu rangé wu. Mais nag ñun dañoo fas yéene ànd ci dëgg, fas yéene li gars yi doon def mënoon nañ ko def. Lii révolution la, kenn moomu ko, ñëpp a ci xeex. Ku ciy wax dañoo am responsabilité déglu la, jox la nopp, parce que politiciens yi moomuñu ko de. Bu doon politiciens yi, Sonko du génn ci kaso bi. Xoola xeex bi, buñ ko bàyyi woon ak politiciens yi rek, Diomaye du génn ci kaso bi bay nekk président de la République. Les Sénégalais de lambda ak la majorité des Sénégalais laa gëm ñoo dugg ci xeex bi, jaamaarloog Macky Sall, dàq ko mu daw. Bu doon système bii rek, système bii fi nekk nii, ah, ak ñi nga xam ni ay kuluna lañ di làqatu di wut fuñ buruxlu, Diomaye du dégg président de la République. Moo tax parti bi, képp ku ciy wax dañ laa war a jox considération. Mais nag gor warta ragal ko ko diaboliser.
Serigne Cheikh Tidiane Sy nee na tuuma alalu gor la. Dégg nga wax boobu, nattu alalu jullit la. Képp ku ragal ku la diaboliser, jàngoo histoire. Yonent bi dañ ko doon diaboliser, sallallahu alayhi wa sallam. Sa maam Cheikh Ahmadou Bamba dañ ko doon diaboliser. Tey àdduna yëpp a ngi koy wuyu. Maba Jaxu Ba dañ ko diaboliser. Kon gor warta ragal ko diaboliser. Xam nga gor li mu war a ragal, est-ce que li muy wax dëgg la wala du dëgg? Est-ce que conscience am nangu na ko wala nanguwu ko? Dëgg mooy njëkk, mooy mujj.
Jot naa ay yóbbante, imam, ba dinañ ci ñëw, ndax soxna Kumba Fay mii, depuis ñu commencé émission bi ba léegi, moom mi ngi ñëw ci li koy inquiété mooy bourse familiale yi. Dinañ ci ñëw bu baax a baax. Maa ngi gis nag ay commentaires, mais dafa mel nag am nga ay soppe yu bees te imam, J'aime mon pays, di patriote bu mag nga xam ne Sénégal pratiquement ñëpp xam nañ ko ci taxawaayam. Nee na ku la bëgg la, imam. Nee na imam dëgg rek ngay wax, te moom daal nee na bëgg na la. Moom daal lii la xamal.
Maa ngi koy Maa ko gën a bëgg.
Ah, soxna Khoudia Ndiaye moom ma nga ci am di Moustapha Mbacké.
Waaw.
Ah, gars yi daal, en tout cas, je vois beaucoup de réactions.
Non, ñooñu ñëpp, soxna Khoudia moom rek Mënoon naa taxaw ci moom, wax ci moom lu bari.
Ah, moom it Modap la.
Jigéen la, coordonnateur Modap la, moo nekk fii Dakar. Jàng, am xam-xam, li ñëpp jàng mu jàng ko. Dara joxaguñ ko ko, moo ngay taxaw di xaar. Loolu ñooñu ñëpp, ñii ñi ma lay wax nii ñëpp, ñun suñ combat duñ ko ragal. Ñun suñ combat duñ ko tayle, dañ koy wax ñëpp dégg ko. Yaa ngi dégg, te li may wax ni yemalewu ma ko ci Modap.
Mais mi ngi wax tamit ni Jim ma nga ca ministre de l'Intérieur. Ah, kuy Jim, xaw ma nag kuy Jim, mais en tout cas ñu ngi xamal ni y a beaucoup de.
Non, xam nga man yooyu du ma ci dugg. Xam nga ministre de l'Intérieur kilifa la, ma xam ko. Am respect bu ñu seq, ma joxante cër. Moom li état bëgg rek lay def. Yaa ngi dégg. Mais man dama gëm ni nomination Djim Dramé erreur monumentale la. Diomaye nag nit la, mën nañ ko jox fausse information. Mais amul benn nit bu légitime la, bu légitime. Gëm projet bi. Te xamoon réew mi. Di topp ci ginnaaw. Yaa ngi dégg, mën na koo def moom, moo yor këyitam di nommé ku ko neex, te loolu nangul nañ ko ko. Yaa ngi dégg, mais ñun dañoo am responsabilité morale pour wax ko la vraie information. Moom renseignement yor na renseignement. Na laaj renseignement yi kan mooy Djim Dramé. C'est important. Yaa ngi dégg. Loolu. Loolu. Xoola, ñun bañu bu ko jëloon sax keneen koo xam ne fii ñun ci dëkk bi lañ dëkk.
Baa du xamante ngeen.
Ñun xamante ne. Ñun fii ñi ñu doon découragé naan ñu Sonko bàyyi leen kook Macky Sall, ñu ngi fii, xam nañ leen. Yaa ngi dégg. Te bëgguma ñu buñ bëggee ñu def ko benn par benn. Man dawuma sujet, point boo jël mën nañ cee wax. Parce que man nguur gi dof loowu ma man xoola ma leeral lii dafa am solo.
Waaw, ñëwal.
Maanaam jàpp ni nguur gi am na. Ku wax duñ la nomé. Bu dee ni ku wax dëgg duñ la nomé, bu leen ma nomé, téye leen seen nomination. Man dëgg laa àndee woon ak yéen ak ngor, te ci loolu laa fas yéene faatu. Yaa ngi dégg. Képp ku fi nommé ab kuluna, boo ko defee sénégalais yi bala sénégalais yi kenn moomu leen. Sont libres. Ñun yéen a ñu jàngal ni ñuy xeexee te xam nañ xeex. Kon déglu leen ñu wala ngeen a mbëkk miir bi. Ñun duñ leen jay mukk, mais duñ wax lu leen neex. Ñi ngeen àndaloon di xeex, jox leen leen responsabilité, ñooñu ñoo leen gëm. Te bu ngeen tourné, ñooñu ngeen di gis. Maa ngi nuyu baax sëñ Cheikh Thioro Mbacké, honorable député. Gis naa ni mu taxawee ci cause Modap di ñu défendre. Mel ni moom rek moo tudd Modap ci plateau yi. Gars yi dafa mel ni Modap musul exister. May wax ay nit dañu napp naan ñu ay poste ngeen di xëcc. Bu ñu neexee xëcc poste, ñoo xeexoon. Ku xeex doo xëcc poste. Ñoom nañ démissionné, ñoom seeni poste jox leen ko. Kon respecté leen ñu waay, ñu joxante cër.
D'accord, Serigne Babacar Mbow Nioro mi ngi ñuy nuyu bu baax en tout.